Di ñaan Yàlla, comme ñu ngi ci liggéey bi te pareegul, Yàlla may ñu ndam, incha Allah, lu sedd guy si kattan Yàlla. Bu boobaa nag ñu continuer suñ programme bi nga xamante ni si am na lu ñu commencé ci benn wàll ba, mooy fexe fu chauffeur mën a nekk am jàmm rek ak salaam. Waaw, loolu daal mooy suñu programme. Jafe-jafe yi bari na, ndax boo xoolee am na lu bari loo xamante ni si maanaam chauffeur yi ñu ngi koy jooy, te it loolu moom état bi lañ ci tàllal loxoom mënu ci dimbali bu baax a baax a baax, maanaam mu dimbali ñu ci. Fii sax moom bari nañu ay jafe-jafe, waaye nag alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Ndax bala maa ñëw ci jafe-jafe, ñu sant monsieur le maire Male, ndax sunu gare routière bi, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, bokk na ci gare routière yi nga xamante ni si tey jii Sénégal boo fa demee, bokk na ci gare routière yi nga xamante ni si alhamdulilah, boo fa ñëwee buñ la nee lii garage la, yow miy chauffeur di nga siggi. Loolu nag moom mais lan ko ciy sant moom mëgëy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ko ci loolu. Boobu taxawaay moom rafet na. Problème mu accident yi, comme ni nga ko laajee, bari na. Loolu nag ñun chauffeurs yi am nañ ci part de responsabilité, d'accord, ci benn wàll, mais lu mel ni transporteurs yi ak itam état bi am nañ ci kenn ku ne daal. Man ni ma ko gisee, ku ne am nga ci part de responsabilité. Bu dee ci ñun chauffeurs yi, des fois maanaam ñàkk nu ma ko mën a expliquer daal, xam naa ñàkk sàmmonteeg yoon de léeg-léeg moom ñu def ko, wante itam état bi itam war nañoo gën a dimbali ba tali yi di baax, tali yi di yaatu. Bu ko defee am naa yaakaar ne accident yu bare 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 dina wàññeeku. Non, gare routière bi moom, wax dëgg Yàlla, nimmeeku moo ci ay jafe-jafe yoo xamante ni si tey mën nañ kaa réclamer.
Lu tax nga bëgg a doon candidat ko?
Waaw, loolu pour yokk, maanaam yokk liggéey bi fi ñu ko fekk, ñu jéem, maanaam tey bu doon ci ni ma la ko mën a waxee, fekk nañ ko 5, ñu jéem a góorgóorlu ba yóbbu ko 10 wala 15. Waaw, loolu mu maanaam loolu moo waral ñu ci dugg di ci sonn nii pour di ñaan Yàlla mu may na ci ndam. Luñ fi fekk ci lu baax rek ñu jéem kaa yokk mu ba chauffeur fu waaye mën a ne gis boppam ci liggéey bi. Loolu rek moo ñu ci tax di sonn. Morodaas daal moom man mënuma cee wax lu sori, ndax seerewu ma pour xam am na waaw wala déet. Kon loolu pour ma dugg ci dina jafe. Waaw, bu ma doon Yàlla na ma ko Yàlla def, Yàlla na ma ko Yàlla def. Bu boobaa ba ma gis ni Morodaas am na, waaw kay, bu boobaa nag maag ñi ma àndal ñu doog a xool nan ban solution la ñuy indi ci Morodaas. Mais moment bi loolu wóoruma ndax am na wala amul, kon da ci wax loolu day xaw a jafe ci man.
Mooy Pape Ndaw, président bi def 5 ans, ñu ñëwaat tey mu di ko dagaanaat. Dama fi liggéey ndax mandat 5 ans lañ ma jox, ma liggéey ci 3 at ak 7 weer, ma liggéey leen ci 29 millions, lu amul ci benn garage. Président garage régional yeeg département yeeg ñëpp a ngi fi. Ma fere 18 millions ci intervention chauffeur yi nga xamante ne bii ñoom ñoo ko moom, ma liggéey leen ko, delloowaat ko si ñoom. Bi may def assemblée, ma ñëw indil leen 10 407 000, tegal leen ko si taabal ñu yeneen borom. Su leen neexee may ko waa jumaay ji wala ma teg ko fii ngeen séddoo ko. Loolu moo ma tax tey ma ni man du ma dem di campagne it kenn, fii laay toog ba 6 heures, ndax nit bu liggéeyee du ragal li muy def. Loolu moom ma may loolu.
Balaa ngay ñëw, lan moo doon jafe-jafe chauffeur?
Bi may ñëw fii, chauffeur dama fi fekk seen jafe-jafe. Buñ leen jàppee amuñu kenn ku leen lijjanti seeni xaalis. Lii assemblée générale, c'est la première fois ci man la am, ci man la ko Yàlla tombale, mais dama koy nangu ndax sama bàyyi ko yoroon. Xaj na ñoom ni ma xamee transport, ñoom xamewuñu ko ni woon, ndax man dama def transport partout Sénégal, dama doon daw fépp, yor Njaga Njaay ci ay jamono, di daw Fuuta, di daw Ziguinchor. Kon yaakaar naa am na loo xamante ni bii su ma ko waxee tey si Notto dañu ko xam. Moo tax nag ñun ni may doxee ak ñoom ni doon doxee bokkuñu.
Jafe-jafe transport Notto lan la?
Notto, jafe-jafe transport, ah, metti na woon, mais nag Yàllaa ngi koy saafara, ndax bu jëkkoon amuñu woon garage, amuñu woon gare routière bii ñu am tey, bi ñu suñu maire tabaxal, amuñu ko woon. Mais bi mu ñëwee ci njàmbaarteem ak ni mu fi mu teg chauffeur la ñu liggéeyal garage be, dox ñu ko def bureau boo xamante ni bii 15 millions la ko tabax. Kon dañuy gërëm maire bu baax ci taxawaay boobu, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax, ñu gën a yàgg ak moom.
Programme bu bees bi.
Ci programme bu bees bi nag, ah, liggéey bu bari mi ngi ñuy xaar, ndax ku liggéey ci 3 at Ak 7 weer nga liggéey ci 19 millions. Defe naa ni buñ la joxaatee mandat 5 ans, liggéey 29 millions, liggéey ngi ñëwaat ci sa kanam ci 5 ans yi nga jëmaat yi. Bu la ci Yàlla defalul benn trop trop, da nga ñaan Yàlla def lu doublé li nga doon def.
Ci wàllum accident yi, gis nañ ne bëri na. Yéen, lan moo ci seen taxawaay?
Waaw, mais sant nañ ci Yàlla nag, ndax man ci fii ma nekk, Yàlla mi ñuy dimbali, accident yi bëriwu fi noonu. Sant naa si Yàlla bu baax, ndax chauffeur si ñu yaru lañu, ñu dal lañu, te nungu nañu kilifte. Moradas nag am nañ ko, ndax gara Moradas ak garage ñoo ànd. Foo dem rek Moradas bi moom am na fa.
Yan jéego ngeen teg pour dindi ko fi?
Waaw, ñu ngi ci def nag ay pexe ak maire ak gendarmerie pour bu soobee Yàlla ak yonente bi, lépp loo xamante ni bii dëppoowul ak yoon rek, dañ ci taxaw pour jële ko fi. Fii secteur transport la, ñu bari transport la ñuy def, moom la ñu xam, moo waral mu bari électeur fii. Waaw, ndax transport, ñun ñii ay chauffeur lañ, ci la ñuy dawalaan, ci këri jàmbur lañ doon dawalaan ba Yàlla dogal tey jii ñu am suñu oto yi bopp. Kon transport dafa am loo xamante ni bii suñ ci état gënee jàppale rek dee ñu gën a, ndax ki nga xamante ni bii garage seeni dërëm, boo gisee ci 29 millions yi ma wax, ci ay 100 francs la ak 150 ci lañ ko dajale. Kon kooku yaakaar naa ne suñ ko jàppalee dina def leneen lu raw loolu mu def.
Waaye ci sa programme bokkul, parfois nga gis oto yoo xamante ni màgget trop trop trop, day nekk ci biir garage.
Waaw, loolu ñi ngi koy wax, ndax état waxoon nañu dañuy changer parc mobile bi, mais ba léegi tamit xam nga loolu mënul gaaw, ndax àdduna mooy doxe noonu. Kër sax boo ko tabaxee ba mu taxaw ngay tàmbali, mënoo fexe lépp nekk normal, da ngay def ndànk-ndànk rek. Ñu ngi def nañu tataay, def nañ li mais xëy na mun naa am lu ñu fi gën di yàgg rek, loolu dina gën di changer bu soobee Yàlla. Xam nga sept place yàgg na yàggul, ndax nit ku nekk ci la ngay tedde. Buñ la ko bëggee dindil, dañ lay jox leneen loo xamante ni dañ la naa jàppal ci lii, mais dañuy changer lii rek ci ay wax, ci ay sept place dafa màgget. Kenn ku ne am nga loo xamante ni bi màgget na si yow te dindi woo ko, wëccoo ko. Ñun nag sept place yooyu lañ am, moom lañ am. Bés bu ñu indilee nag loo xamante ni bii dafa méngoo ak jamono, dañ koy nangu. Ci rond-point ba la accident yi di ëppee, ndax foofa oto yi jóge Tivaouane dañuy daw lu bari, oto bi jóge Noto mën na ñëw stoppé, kee di daw lu bari, loolu day indi kii. Foofu rond-point lañ ko war a def boo xamante ni bii ku ñëw da ngay ralentir, mën ko wër dem. Waaw, moo koy wàññi. Ñu koy ak dos d'âne tamit, ndax dos d'âne dafa war a am ci côté Morola bi, am ko ci côté Thiès bi bu baax, boo xam ne oto yi bu ñu ñëwee dañuy taxaw, ñu ralentir.
Kon yéen, ça veut dire que noppi woo leen ngir ba seen sept places yi, noppi woo leen ngir ba sept places yi tant que indiwu leen leneen?
Non, loolu mënuñu ko bàyyi, ndax nit li nga am da nga koy téye ba gis loo jàpp, mais doo loo amagul noo koy wàccee.
Mais d'accord ngeen ci bu ñu indee leneen ngeen jël?
Non, bu ñu indilee loo xamante ni bii dafa méngoo ak jamono, dañ koy jël. Loolu kay lu leer la. Xam nga auto transport moom boo koy changé, xam nga lu bari lu bari nit ñi ñu ngi koy wax te dañ dul ñëw si acteurs yi waxtaan ak ñoom. Ndax tey boo ma bëggee changé oto, soo ma bëggee changé oto, man da ngay ñëw Noto, ñu toog, ñu wax, ñu xool oto yi nga xamante ne bii moom dëppoo ak jamono. Mais boo nekkee ci sa bureau clinique naan oto yi dama leen di changé, dama leen nangam, mën na nga maa jox oto boo xam ne du ma arrangé Noto, ndax oto bu nekk ak fa mu war a daw. Ndax gis nga oto boo xamante ni bii day takk mbaal, nga gis oto boo xamante ni bii dafa war a yeb ay nit simple rek dem. Kooku nag boo ko indilee oto bi war a yeb ay nit, nga jox ko oto bi nga xamante ne nga yóbbu fa oto boo xamante ne bii fii dafa war a yeb bagage, yaa ngi indi problème. Mais buñ ci waxtaanee rek, ci kattanu Yàlla, dañuy xam ne ñun transport rek ñu ñor, leneen ñoruñu. Lépp lu ñuy jàppale rek ci suñuy transport bi ba mu jëm kanam rek, loolu lañ bëgg. Ñun nag ànd nañ état, ndax jamono day dox, ndax bu ñu sañoon oto yi nekk ci yeneen réew yi di daw ci suñu réew mi. Loolu la ñuy ñaan bu baax a baax.
Man maay Papa Diagne, maay président commission transport ñaari candidat la. Ma jël sama commission ak secrétaire municipal bi nekk Thiès, bu gare routière bu Thiès, Adama Ndiaye, ñoo réunion.
Bi ñu réunion ci lañu wut suñ règlement intérieur boo xam ne ñoo ci leen tënku. Loolu mooy suñu feuille de route bi nga xam mënoo yor def élection, waaw.
Ci wàllum wàccuwaay yeeg ñaata ngeen?
Maanaam critère yi doon def mooy, xam nga am nañ problème mandat ci bële passé, ci 3 ans la, 5 ans la. Boobu balaa kenn gagné xam nañ mandat bi, ku gagné looy toog 5 ans lay doon. Bu ñu waree jaay permis tamit, duñ jaay permis poids lourd, duñ jaay poids léger. Gare routière transport en commun moo koy fal. Ci foofu lañ tënkoon ci loolu. Kii nga xam mën naa ko jugat si ma kayit bi. Beneen ba ca topp, comme permis bu jeex duñ la jaay, maanaam permis bu ñu renouvelé duñ ko jaay. Ci foofu lañ tënkoon pour départ.
Nu ngeen tànnee ñaari candidat kese?
Ñaari dat, mais ñoo bëgg, ñoom ñoo bëgg garage bi, ñoom moo tax ma am ñaari candidat. Boo ma 10 tam ma dem ak 10, mais deux laa am. Maanaam loolu amuñu benn texte boo xam ni moom lañ tegal pour ci la ñuy sukkandiku ci loolu. Ñi ci bokk daal tam transport en commun te bëgg da nga ñëw poser candidat am carte. Li ngay def mooy ci ngay bokk benn, da nga am résidence, di nga photocopie carte d'identité dem déposé ko gare routière bu Thiès.
Tey ñaata nit ñooy war a voter pour fal président?
Suma électeur lépp lépp nga xam ne mooy sama nombre ngi nekk 1096 personnes. Waaw, moom laa am.
Ba fii amul problème vote bi?
Non, ah, amul benn luñ ma réclamé, parce que ñun suñu bureau mi ngi nii, fii lañ ko teg, taaru garab bi.
Ñaata bureau la?
Quatre bureau la, quatre bureau. Mais commission dafa am bureau boo xam ni képp koo xam looy am looy réclamé ci ñoom ngay ñëw. Du ñàkk nag, ndax comme dañuy bind, dañu commencé 1 ba 1096 nga war ko imprimer, des fois nga am loo sote. Mais loolu comme ñoo jaan carte boobu, mënuñ ko rectifier parce que ñun ñoo ko jaay, ñoo ko liggéey. Loolu la am ko lu ñu réclamé, waaw. Des na de, des na de.
Loo bëgg a wax?
Li ma bëgg a wax moo di, xam nga maire dafa samp commission, dénk ñu ko, ñun ñu bokk conseil municipal, mu reculer moom arrière, bàyyi ñu ak ñii ñu doxal ba fii. Kon war nañ koo sant, war koo gërëm, di ko sant bu baax a baax. Wolof Njaay dafa wax ni peccum liir bu neexee, ndey ji moo jàpp ci mbagg yi. Di sant bu baax nag préfet, di sant bu baax commandant de brigade ak adjoint, parce que lii bu taxawee ñoom ñoo tax, ñun mënuñ ko suñu bopp, ndax sécurité yoruñu ko, du ñëw suñu loxo. Comme ñoo taxawuñu lii, bëgg si leen benn débordement, kon dañ ko sant bu baax. Di sant sama commission bu baax, Thierno mooy sama secrétaire, moom Adama Ndiaye ak Ousseynou sama trésorier, jàmbaar lañu. Guddi bëccëg suba ngoon fu ma leen fëgg ñu jóg doxal ñu war a dox. Kon ñooñu ma leen sant gërëm bu baax a baax a baax. Région Thiès, waa région bi yëpp, ku am transport en commun te nekk région Thiès, boo ñëwee mën ngaa bokk.
Dañoo décider pour accompagner leen parce que gare routière bi ñun ñoo ko créé. Biñ créé marché international fruits et légumes, ci lañ créé gare routière bi ci biir. Def na 5 ans de mandat, mandat am jeex na, mu ñëwaat. Tey jii ñu def élection, mu am ñaari candidat, muy Maysa Niang ak Pape Ndaw. Ah, gare routière nag, ku ko wax di nga wax ay chauffeurs yu fay liggéey. Boo xoolee comme liste bi, y a 1096 yoo xam ne bindu nañu. Kon moo lay wan ni gare routière bi fréquenté nañ ko te mi ngi dox. Li président bi wax tamit ni am na ko ci xaalis muy 29 millions, loolu moo lay wan ni gare routière bi am na xaalis. Mais ñun tamit accompagner nañ leen parce que tabaxal nañ leen bureau, ñun collectivité locale bi, ci une valeur de 15 millions, tabaxal leen bloc sanitaire tamit. Ba léegi vraiment nekk tabaxal leen tamit gare routière bi tamit ñun ñoo ko tabax. Kon loolu tamit permettre na leen ñoom ñu mën a liggéey. Léegi nag dans l' avenir dañ leen bëgg accompagner pour parc automobile bi ñu changé ko parce que Ndiaga Ndiaye yi fii daw mi ngi màgget, te clando yi fii daw tamit war nañ koo gën a changé, mu gën a bees. Beneen bi si topp nag mooy kii bi, transport interurbain bi tamit bëggoon nañ koo gën a moderniser. Voilà, mais Noto tamit dëkk la boo xam ni cosaanam ci transport lu fi yàgg la, ndax tey ñii fi nekk nii seen i papa ñoo leen bàyyi ñu continuer relève bi, ndax ku mel ni Modou Fall Ndiaye Nice ak Vieux Gora Mbaye ñoo yoroon gare routière bi. Ba tey jii Pam Ndaw ñëw fi ak Maysa, ñoom ñaar ñi ñoo xëccoo woon ci mandat bee passé, ñoo xëccoowaat bii. Li lay wan ni gare routière bi tamit fréquenté nañ ko, xaalis bi ñu fi liggéey ci 5 ans yi. Donc boo xoolee yeneen gare routière yi nekk au niveau national, ëppale wuñ leen doole, mais li ko wane mooy économie bi fi am, mooy légumes yi, moo tax c'est une gare routière très fréquentée. Dem ci ministre des transports, comme bus yi ñu gis barki démb ñu koy joxe, ñu fexe ñoom transporteurs yi ñu am ci ñu yor Njaga Njaay ñu changé leen ko. Ñu yor tamit ay clando comme yi ñu doon joxe interurbain yi nga xam ne 9 places lay def wala 14 places, ñu fexe ñu am ko, ñu accompagner leen, formaliser leen, ndax comme moom transport lañ bëgg te mooy seen métier.
Te parc automobile mi ngi màgget. Ñun ñooy seen bras technique, accompagner na nag état ñu changé seen parc automobile. Mais constaté nañ tamit ni gare routière bi, marché bi mi ngi koy nangu. Foofu tamit am nañ xalaat ni dañuy délocaliser marché bi, incha Allah, ci côté Guy Diama. Ñu ngi xool benn terrain boo xam ni uniquement gare routière lay doon, ndax fii mi ngi commencé di xat. Loolu lépp nag ñu boole ko ak ñu moderniser transport bi, maanaam ñoom oto yu bees, ndax chauffeur dafa nekk métier moo xam ni il faut que ñu accompagner leen, c'est un métier très noble. Peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg yi, parce que le président aussi nous a accompagné dans le PUDC. Président tamit jàppale nañ ci PUDC, parce que talif Kër Malal, Kër Omar bi ñu koy wax en 2014, PUDC amagul, mais defal nañu ko. Ndoxum Kër Mbir Ndaw defal nañu ko, defal na piste Ngadiaga, bërëb ba bërëb saw. Et vraiment dans tous les villages de la commune ñëpp am nañu école te du abri provisoire. On a construit 24 salles de classe bi ñu ñëwee ak léegi, te du abri, te du état central moo ko tabax, partenariat avec benn ONG Bildon. Kon ñun bilan du suñ problème. Ah, ñi ngi sant Yàlla tamit, parce que ñi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, muy AFP, di Parti socialiste, di APAREL ak Aar Sénégal, ñoom ñëpp soutenir sama candidature. Ñi nekk APR tamit soutenir sama candidature. Léegi ñi ngi xaar rek le président Macky Sall valider loolu pour ñu continuer liggéey bi.
Mu mel ni amoo opposant fii ci Notto.
Man da nga naan am na ñu bëgg, waaye opposant man mooy lu ma li ma koy considérer mooy ma dem si dëkk bi may bëgg commune bi ni dinaa fa def école. Loolu su ma fa ñëwaatee, loolu mooy tax askan bi ni duñ la voté. Te yaakaar naa ni 24 villages yi commune bu Notto Gouye Diama, su ma dëkk bu ma dugg, su ma waa dëkk bi doon dàq, man na maa dugg ci la ma fa def, toog fa xaar leen, muy école bu ma fa tabax, stade bu ma fa miiré, muy centre poste de santé bu ma fa tabax. Te bu la neexoon tey Lu ci ëpp 95 % wala ma ni 100 % ci lu ma diggante woon askanu commune de Notto, ci télé laay wax, def naa ko.
Matale nga ko kon.
Def naa ba def loo xam ni du sama compétence, mooy ay piste yoo xam ni commune bi moo ko réalisé.
Mburoog soow bi nag dox na fii ci Notto. Est-ce que yaakaar nga ne waa réew mi dinañ la bàyyi nga jiite li nga xam ne moo di tête de liste?
Waaw, waa réew mi moom, décision bi mi ngi dépendre ci leader yi. Au niveau local tamit am na leader yu nekk réew mi, waxtaan nañu, bokk nañ ci coalition bi. 100 % nag ñëpp ànd ak yow ci loolu du yomb, waaye ña war a wax ak ñoom ñooy wax ak ñoom. Waaye man ñi nga xamante ni nii depuis 2014 maa ngi ànd ak ñoom di dem élection, muy AFP, Parti socialiste ak APR, nga xam ne depuis 2012 mosuma ñàkk fi élection ak coalition bi nu mu mën a mel, ndax coalition bu ne gis naa ko fi, mais Yàlla ñu daan suturaal ñuy gagné. Kon bu ci réew mi dolli ko dolli koo see, loolu mënuñoo yóbbu suñu xel ni duñu gagné. Te ñun dañuy défendre suñu bilan. Loo fi def lañ may wax, te la ma fi def mooy tontu. Waaw, man samay wax du bari. Li ma jëf ci 7 at yi mooy tontu. École bi ñu taxaw tey rek, bi may ñëw 2014, fu la neex jaar, kenn miiré woo ko. Tey ji miiré nañ ko, am na maternelle. Soo demee Daarool fa miiré nañ ko, boo demee Ségal miiré nañ ko, soo demee Beyti miiré nañ ko, tabax fay salle de classe. Kon donc réalisation yëpp moom am na. Nit nag mën nga ni bëgguma ko, neexuma, teraanga bi Yàlla teg ci loxoom dinaa ko xeex. Kooku lu Yàlla amul, yonent bi amul, kenn amu ko. Waaye bu dee bilan rek, man tiituma ko.